إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاهم به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni: ee yéen nit ñi, tuub leen jëm ci Yàlla te di ko jéggalu, ndax man dinaa tuub ci bés bi lu tolloog 100 yoon. Xadis boobu al imam Muslim andi na ko. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni Yàlla wax na ko ni ko jéggal nañ la say rëcc rëcc yu jiitu ak yu mujj, ndegam moom mooy jéggalu Yàlla lu tolloog ak di tuub ci moom lu tolloog 100 yoon ci bés bi, di wax astaghfirullah wa atubu ilayhi lu tolloog 100 yoon ci bés bi. Asama ak ñun. Moo tax astaghfirullah Yàlla digle na ko yoon yu baree bari ci alquran. Ay boo ko doon lim du jeex. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi wastaghfirullah inna Allaha ghafurun rahim walmustaghfirina bil asxaar wa bil asxaari hum yastaghfirun ak walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum, ba aaya ba jeex, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon istighfar lu Yàlla fonk la te lu rëy la. Boo seetee kon day far ay bàkkaar, waaye itam boo xoolee li muy jur mën nga ni ñaan la li muy indi moom wax gi ngay wax astaghfirullah li muy jural borom. Ndax ku mel ni Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu dafa mos a wax yonent bi ni ko jàngal ma ñaan boo xamante ni dama koy ñaan ci sama julli. Yonent bi jàngal ko formule boobu, te mooy astaghfirullah allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Mu ni yonent bi jàngal ma ñaan bu may ñaan sama julli. Yonent bi formule bi mu ko jox muy boobu ma jàng léegi, boo seetee jéggalu doo nga ci nekk, istighfar ak jéggalu. Kon loolu di wane ni ndeke istighfar day far bàkkaar, waaye tamit ñaan la. Moo tax ku xool gis li muy jural borom mi nga xamante ni moo koy def, comme ni ko Yàlla waxee ci alquranul karim, fa muy waxee ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara. Yàlla ni jéggalu leen seen borom, ndax Yàlla de mooy jéggalaakoon bi, ku mën a jéggale la. Su ngeen ko defee rek Yàlla yabal taw bu baree bari bu jóge ci asamaan, te taw ku ne xam na lim symboliser koom, naataange ak barke. Bu Yàlla téye ndoxam rek jaam ñi al ko ak mbindeef yi. Kon istighfar dina indi yiw, dina indi taw. Yàlla du ca yam, du yam rek ca taw ba, waaye dina leen tëbb jox leen ay alal ak i doom. Kon ki nga xamante ni sax moom amul doom tey faral di wax astaghfirullah wa atubu ilayh, di jéggalu Yàlla ak di tuub ci moom ngir yéene ca Yàlla jox ko lum koy ñaan, doom la wala alal ju mu mënti doon la wala lu mu mën a doon rek, Yàlla mën na ko ci jox ci kattanu istighfar, te mooy jéggalu Yàlla. Yàlla du ca yam, waaye dina leen jox ay tool yu naat fii ci kaw suuf, bu dee àllaaxira nag mu dugal leen ca aljanna. Yàlla bu fekkoon ni dafa def dex yi ngiisoon ndox ma dem, bu ngeen dee faral di jéggalu Yàlla ak di tuub di dellu ci moom, mën naa defaat dex ya ballaat. Kon istighfar njariñ li kenn xamul num toll, dina far ay bàkkaar, dina indi taw, dina indi doom ak i alal, dina jox nit ki façon koom ak kattan bu mu bëgg ci kaw suuf, ba noppi ba ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla dugal ko ci aljanna. Moo tax ca ngay déggee li Umar ibn al-Xattaab doon wax ni law nazalat sa'iqatun min as-sama ne ma asaabat mustaghfira, ne dënn bu xaacoo woon ci kaw asamaan daanu ci suuf dina dal ci kaw ku nekk ba mu des ci koo xamante ni day faral di wax astaghfirullah. Kon gis nga ni muy teetee ak ni muy musalee borom ci ay mbugal ak ay catastrophe. Moo tax yonent bi li mu waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam, xadis boobu Abu Daawud andi na ko, mu ni man lazima al istighfara ja'ala allahu lahu min kulli diqin maxraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min xaytu la yaxtasib.
Ne képp ku saxook istigfaar da ko faral di def, Yàlla dina fexe ba xat-xat woo dugg mu wutal la ci bunt boo jaar ba génn. Lépp lu la yitteel ub sa bopp, Yàlla itam dina la ci won foo cay jaar ba taqalikook moom, taqalikook njàqare googu ba noppi Yàlla dina la wërsëgal foo ko foogeewu. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah dañ ko laaj ni ko waaw, jaam bi lan moo ëpp doole ci moom, wax astaghfirullah wala subhanallah? Mu tontu tontu woo xamante ni da nga ciy déggee déggam. Ibnu Taymiya wax ni bu fekkee yére bi dafa set, nee na fal baxuur wa maul ward anfa, nee na cuuraay ak eau de rose te mooy parfum rek, ne moo gën a ëpp solo ca yére bu set woowu. Yére bu set jarul fóot, nañ ko cuuraay parfum ka rek. Waaye bu fekkee nee na yére bi dafa tilim, li cay ëpp solo mooy ndox ak saabu. Kon mu ni wax subhanallah mooy parfum wu wala cuuraayu tànneefu Yàlla yi, waaye wax astaghfirullah mooy saabu mooykatu Yàlla yi. Waxin la rek, mooykatu Yàlla ak ko dul mooykatu Yàlla yépp soxla nga istighfar, ndax yonente yi def yenn bàkkaar yi dafa mënul nekk ci ñoom, te terewul ñuy wax astaghfirullah, ndax xam nañ la ca nekk ak dayoo ga nga xamante ni moo ca ne ak li muy jural borom ak nam lay jegeelee sa borom. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ni képp koo xamante ni ëllëg yawmal xiyaam bëgg nga sa téere jëf soo ko jëlee nga kontaan ca, doo bokk ak ñi nga xamante ne buñ leen wanee seen téere jëf dañ koy daw, xam nañ la ca nekk. Ne bu boobaa boo bëggee boo jëlee sa téere jëf kontaan ca rek, nee na na nga baril looy wax astaghfirullah. Kon astaghfirullah dayoo ba kenn xamul num toll. Moo tax ku mel ni Qataada rahimahullah daf daan wax ni alquran inna hada alqurana yadullukum ala daikum wa dawaikum, fa amma dawaukum fa dunub wa amma daaukum fa dunub wa amma dawaukum fal istighfar. Nee na alquran daf leen di tegtal di leen wan seen jàngoro ak seen saafara ak li koy saafara. Nee na jàngoro yi, feebar yi, yéen seen feebar mooy bàkkaar yi, waaye li koy faj nee na mooy al istighfar, te mooy jéggalu Yàlla. Comme ni ko Abu Musa waxee woon ni ñaari garantie la ñu amoon yuñ Yàlla joxoon, te mooy ba fi yonent bi dund, li ko Yàlla waxoon ni ko fekk yaa ngi ci sa biir xeet duma leen mbugal di tukkal àdduna seen kaw, waaye boo fi jógee fekk ñu ngi wax astaghfirullah di jéggalu seen borom tamit, su boobaa duma tukkal àdduna seen kaw, fekk ñu ngi juum di jéggalu di wax astaghfirullah ma di leen jéggal. Kon loolu rek di wane dayoo istighfar. Waaye al imaamul Qurtubi tamit lam ca wax am na solo, te mooy nee na al istighfarul matlub huwa allazi yaxullu uqdata al israr wa yathbutu maanaahu fi ljanaan la talafudu bil lisaan. Fa amma man qaala bi lisaani astaghfirullah wa qalbuhu musirrun ala maasiyatih fa istighfaruhu dalika yaxtaaju ila istighfar wa saghiratuhu laaxiqatun bil kabair. Loolu mu wax al imaamul Qurtubi ci tënk lu am solo la. Nee na daal kiy wax astaghfirullah war naa dëggu ci moom ba nga xamante ni bàkkaar ba muy tuub ca saasi na am yéene bañ cay wéy, bañ ko continuer, te la muy wax mu sax ci biir xolam, mu am jeexital gu mu def ci moom, mu wane ni au moins ni istighfar ga muy def dëggu na ci moom, ba mu ko wax rek mu yem ci làmmiñam. Waxin woowu la rek. Waaye bu fekkee nit ki daf koy wax ba noppi wéy ca la mu nekk, kooku su boobaa day mel ni astaghfirullah ja muy wax dégg ko wala daf koy doye dal. Su boobaa ca ngay déggee wax wa alxasanul basri ba ni istighfaruna yaxtaaju ila istighfar, suñu astaghfirullah ji daal laajaat geneen astaghfirullah. Mu ni moo tax imaamu Qurtubi wax ni moo tax da ngay gis koo xamante ni kurus gang ca loxo ba muy wax astaghfirullah guddeeg bëccëg te toj-toj bu ne moo koy def. Nee na kooku ba léegi astaghfirullah ja dese naa dëggu ci moom. Waaye nag terewul ni kii wax astaghfirullah donte ni ba muy tuub dëggu na ci moom du def bàkkaar, ndax nit ki moom li yonent bi wax rek alayhi salaatu wasalaam ni doomu aadama yëpp ay def bàkkaar, mais ki gën ci bàkkaarkat yi mooy kii nga xamante ni day faral di tuub. Waaye ca saa si ba muy tuub na yéene ni du ma delluwaat ci benn bàkkaar, donte ni Yàlla xam ne ni matadik doomu aadamam dana ko ci yóbbuwaat beneen yoon, waaye mu fexe rek ba sellal yéeneem, def kéemtalaayu kàttanam ni du ca delluwaat. Moo tax astaghfirullah dayo bi kenn xamul nu muy toll, yonent bi santaane ko, alquran santaane ko, rawatina nag ci jamonoy balaa ak ay jamonoy metit ak ay musiba yoo xamante ni Yàlla nee na wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kathir. Nee na lépp lu ñu dal ci musiba muy ay nattoo ki balaa ki metit, ne suñ loxo ko jëf. Kon nag jamono jooju dina yellaat waraat ci nit ñi ñu jéggalu Yàlla, wax astaghfirullah wa atubu ilayhi yu bari, delluwaat ci seen borom tuub, ndax Yàlla wuññil ñu balaa bi ñu nekkee ak coono gi ñu nekke ci mbaaxam ak ci yërmandeem.